Sëñ Gana, jërëjëf. Oustaz Pape, yaakaar naa li ñu jot a jàngat ci li nga xam ne sëñ Gana wax na ko mooy sëriñ bi moo raw ci ak ndawam, ndax def na lu ndaw deful. Sëriñ bi moo raw ci am njàngam, ndax àgg na fu kenn àggul. Sëriñ bi moo raw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ndax am na ci lu ci kenn amul, waaye sëriñ bi raw ci mbokkam. Sëñ Gana, ngir ma gàttal, dama naan la sëriñ bi ak alxuraan bi nga xam ne lu mu am moo ko may. Ana sëriñ Tuubaa ak alxuraan? Ana lan la jëlee ci alxuraan? Ana fan la ko alxuraan yóbbu?
Qur'aanuhu xifzi wa kansi abada bihi usahsihul aza ay subada. Sama ndàmm mooy alxuraan, moom lay denc lu jëm si ci man ci lor alxuraan, alxuraan ma koy sori. Waaye alxuraan nag moo proposé boppam Yàlla na ko Ahmadu laa bëgg àndal de. Waaw, raamal kitaabu kawnahu ma'i bila tafarruqin wa umri qad qabila.
Est-ce que
Alxuraan moom defe naa lu ne la ñuy lijjanti ba mu des sëñ beeg alxuraan. Inna al kitaaba wa rasulu samadi qad rafaa kulli bi xayri hamadi. Sëñ Tuubaa nee na alxuraan la ma tawoogu rasulaay aw ma kenn kenn du ma fàdd baa daaw. Li ngay màbb da ngay gisi konoom daa tiim, moo tax mu ne su ko jot. Alxuraanul karim la bëggoon, mooy yitteem. Ayatu rabbul wara awraaduhu walahu fi kulli waxtin biha asnal munajaati. Foo ko mas a fekk alxuraan lay deyalee. Bi muy dem ci géej gi andul kenn, kenn gungewu ko, kenn wéttaliwu ko. Rafiqi kitaabullah wal mustafa nabi wa ashaabuhu fi lbahri hina aduru. Ba may dem alxuraanul karim la àndal, alxuraan a may wéttali. Alxuraan la jël def ko muy wéttalam. Alxuraan la jël, nee na ba ma nekkee ca nattu yooyu la muy tar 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 tar, la muy metti metti, alxuraan a ma fetteloo fàtteloo coono yooyu. Alxuraanul karim la bëggoon ba am ci cër bu kenn amul. Bokk na ca loolu, am na bés 800 kaamil ci kaamil. Sëñ bi jënd na ko benn bis. Tey li gën a yéeme mooy yonent bee ne ko maa ngi doon sàkku ci Yàlla mu dénk la alxuraan yow. Dama ci alminaxul miski yi, sëñ Mouhamadou Lamine Diop a dëgën yi nee na dañoo ñëw ci sëriñ bi, ku di wax Mouhamadou Salim ñëw ak mbokkam. Ginnaaw takkusaan lañ gis sëñ bi. Bi sëñ bi sëlmalee dana leen: kuntu ba'da salaatin max rasulullahi fa qaala lii inni talabtu laka min rabbi rabbil izzati an yaj'ala alqur'ana wal hadis wadi'atu lak. Yonent bee ne ko maa doon sàkku ci Yàlla mu jël alxuraan ak hadis dénk la ko yow Ahmadou Bamba. Ci la jàpp nag maasikan bil kitaabi maska dariri bi yadil qaidil basiril muayni. Sëñ Tuubaa nee na alxuraan lay tegtaloo, alxuraan laa jàpp, alxuraan lay sukkandikoo. Ni gumba di jële tuumam di ko jox njàccaar mu koy wommat, noonu laa def alxuraanul karim moo may wommat fu ma jëm, moo ma fay yóbbu. Alxuraan la bëgg ba kuy jàng alxuraan yaay njabootam. Alxuraan la bëgg ba ñuñ alxuraan lay fonk.
Te lu mu bind Masamba ko maas.
Masamba ko maas. Gan gu mokkal alxuraan mooy gan gi am personnalité. Sëñ bi dalay recevoir, dalal la, gis la guddi, waxtaan ak yow. Ñun jàppee borom personnalité, moom jàppewuleen ko. Ku man alxuraan mooy borom personnalité sëñ bi.
Est-ce que
Doo rang, doo yàgg. Boo ñëwee jàkkaarloog moom mu gis la. Amul lal bu muy tëdd, sëñ Pape. Boo doon publier fii ko wër di seet jaar-jaari sëñ Tuuba, doo ne bii lal la daan dalloo. Amul néeg bu muy dalloo, lu lal rafet rafet téere yi ngay teg. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kuntu xabla tabibi. Yaay sama docteur, yaa may faj. Yaay sama xarit yow alxuraan, yaay sama soppe yow. Xiraatu kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni la dallahi sa sidqi. Jàng gi ma koy jàng mooy sama trésor, mooy sama ndàmb. Sëñ Tuubaa ne ñëwal sama kër wër gaal goo fekk ci man doo fekk xaalis. Amutoo ni poos nag, moo tax du denc alal. Gaal gu mu yore du ko denc, lu mu fay kanzil kitaab.
Mais At yi ñu doon sànni foofu.
Kanzil kitaabu wal hadisu adab laa jaamal fiddatin wala doo dégg maami kenn ku nekk rek ma joxee sëñ bi xaalis mu nangu. Moo tax ku am poos sëñ bi la gën. Koo gis muy sol mbubb mu am poos, sëñ bi la gën.
Xaalis bi ñu ko doon jox ci Gabon, fu ko doon suul fa la trésor ba nekk.
Waaw, mooy pension alimentaire bi ñu ko doon jox di ko ko fayee. Xam nga ne loolu dañ ko ko doon jox, fa la xaañee woon tubaab ba dooroon ko kocc ba xar, ndax dana ko sa Yàlla jàngi. Sëñ bi ne katabtu fil bahri anni laa amuddu yaddi ila nasara abidil maai wa tiini. Moo tax sëñ Pape ku ñu koy dendale dañ lay jey, dañ ko desee dégg rek. Ku am poos tey denc xaalis, sëñ bi la gën.
Borom Tuuba santanu war banu amee ku mel na daam mu nuy bégal ca Mustafa, ca Mustafa ci xasidaam. Borom Tuuba santanu war banu amee ku mel na daam mu nuy bégal ca Mustafa, ca Mustafa ci ay xasidaam. Borom Tuuba sëriñ bu mag ba Yàlla bég jaay taggam, kii moo jaram tey ak ëllëg. Sëriñ Tuuba Mbàkke moo mat a gëm. Borom Tuuba xaadimu seydil arabi.
Wala jëm sëriñ bu mag ba xam ëllëg teg ca it xam fa mu jëm. Baayu Sëriñ Saaliw, kii mooy sunuy maam ci àdduna ak yawmal xiyaam. Sëriñ bu mag ba ab loxoom mësalaal dërëm. Borom Tuuba, kii moo dem ba géej dellu si woote màggalam. Sëriñ bu mag ba, kii ku ko xam jox ko xolam. Borom Tuuba, Xaadimu Seydil Arabi wala jëm. Sëriñ bu mag ba xam ëllëg teg ca it xam fa mu jëm. Moo noon fa Ndar, Yàlla di buur, yoneen sangam. Looloo ko may moom it mu dem ba amul moroom. Borom Tuuba, sëriñ bu mag ba ab loxoom mësalaal dërëm. Borom Tuuba, këhlu laay yëpp seere nañu cëram. Baayu Sëriñ Saaliw, baayu Seex Murtada, baayu Sëriñ Baara, ana ku sopp maami Seex Sidi Muxtaar. Sëriñ bu mag kii moo dem ba géej dellu see jéggali noonam. Sëriñ bu mag ba, sëriñ bu mag ba, kenn jàppul ci biyanam. Kii mooy ngeen gi baay di ngeen gi maam, Xaadimal Mustafa, nimal xalil, nimal abib wa nimal imam.
Barke Borom Tuubaa.
Jërëjëf sëñ Xaadim, wax dëgg Yàlla ni ko sëñ Gana waxee rek noonu la ko résumé ci ay bayit. Mu mel ne sëriñ bi kon kenn la, la mu jëfit kenn jëfu ko, waaye gannaaw ba mu jëfee lu kenn jëful itam am na lu kenn amul. Ndax li ma dégg waykat bi di wax naan ko def la mu def, jaar fa mu jaar boroomam, ci wolof la boroomam. Sëñ Gana, dañuy ubbi beneen paas wala beneen pàcc la ñuy dugg, te bu fekkee bëgg naa leeral suñu mbokki téléspectateurs yi lii sëriñ Gana doon waxtaan ak li ko sëriñ Pape Hann doon laaj, mi ngi doon diggante 1853 bi sëriñ bi gane jamono ak 1888 bi nga xam ne ci la sëriñ bi sanca Touba. Mu mel ne diggante boobu ci la jàng meeg jàngale maam, diggante boobu ci la woote yoonu murit am, diggante boobu itam li mu defal ay mbokkam yépp ci la ko def. Léegi nag bunt bi ñuy ubbi mooy sëriñ bi ak tukkib géej. Lan moo waral tukkib géej?